Maaleykum mbokk internetu Dak Médina, ñu ngeen ko seen rek, tey ñoo ngi fii rue 39 angle 18, au lendemain des premiers pluies yi nga xam ne moo fi am Ndakaaru. Soo leen xoolee sama ginnaaw ak sama wet, soo xoolee koñ bi mi ngi nii inondé, les eaux de pluie mélangées aux eaux usées. Li ko waral nag mooy lenn la rek quoi, mooy problème de canalisation yi nga xam ni amoon na am ñu ngi ko entamé woon fii ci Ndakaaru, Rebeuss ak Gueule Tapée. Dama ciy revenir tuuti rek parce que benn projet la boo xam ne État du Sénégal moom la woon, moom moo ko initié sous le financement de la banque Badea, boo xam ne ça fait près de 4 ans. Mbeddu Médina, mbeddu Rebeuss du moins ak mbeddu Gueule Tapée ñu ngi leen gas, mais boobu ba tey le projet est en léthargie, la population est laissée à elle-même. Soo xoolee képp kuy dox ci Médina wala képp kuy dox ci Rebeuss rek, les routes sont coupées en deux parties: benn route, benn côté bitumé, benn côté boo xam ne si ay kër kër ngay dox, muy loo xam ne lu ñaaw rafetul. Dak Médina yëpp daaw ba ren ñu ngi ciy liggéey tamit, chaque fois ñu ngi ko dem évoqué, mais ñëpp xamoon nañ ni su premier pluie su jotee rek nit ñi nekk ñi ñu vivre calvaire bu metti. Lu nekk rue 39 lañ gis rek angle 18, mais duñu fàtte tamit côté buntu côté penc mi, duñu fàtte rue 6 angle 31 ba rue 6 angle Blaise Diagne, duñu fàtte rue 22, rue 21, rue 22 ma nga xam ne moom dafa baare, duñu fàtte tamit côté Jean de la Fontaine boo côté rue 41 bi. Yooyu yëpp pour ne citer que ces exemples, alors que mbir mi yemul foofu. Seen chaîne Dak Médina, fidèle à sa politique, fidèle à sa vocation, ñëw tey être plus près des populations, ñu ànd seeg le mouvement 1000 % Médina bi nga xam ne dafa nekk en sentinelle pour mun a kaas lépp li nga xam ni Médina ñoo ngi koy jooy, ñoom lañ ciy àndal. Waaw, kon ñoo ngi taxaw ak Mandiaye Fall, le grand chanteur bu le grand zikirman, borom journée bu rëy bi, borom nuyu bu rëy bi. Mandiaye, nga nekk fii, dëkk fii rue 39, tey situation bi lan nga ñu ko mën a décrire, li xew fii seen koñ?
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant Serigne Touba, ñu ngi siyaar mbokki jullit yëpp, di leen ndokkee ci at mu bees mi di yow ma Ashura, di ñaan Yàlla na Yàlla defal tawféex. Waaw, mu mel ni nag xaw na doy waar trop nag, franchement, parce que démb man bi ma génnee ba xool koñ bi ni mu mel, wax dëgg Yàlla am na nu ma am naa lu ma xaw a naqari daal, parce que tamit dama seetlu Médina daanaka foo ci dem gas nañ ko bàyyi noonu, xam nga, dëgg Yàlla, te ndox mi bu ñëwee tamit dafay dégénérer loo xam tamit, xam nga, lee la xam doy na. Am na ko xam ne mi ngi feebar bëgg génn, am na koo xam ne soxlaam amaana daanaka waaw jàmp na jàmp goo xam ne munu xam nga du mën a wiiri wiiri lu xeet demee noonu. Du xam nga kenn ku ci nekk nag ak sa soxla, kenn ku ci nekk ak sa yitte. Dëgg Yàlla, tey gàllankoor nag am na nag quoi, ndax ndox mi bu yéegee wala inondation yi am, mais kenn ku ci nekk ak li muy gàllankoor ci yow. Waaw, bu ko defee nag ñun nag dañuy lancer appel rek autorités yi, dëgg Yàlla, gannaaw ubbi lootal mi iman bëgg sa réew si jaamu Yàlla bokk, lii tamit ci xeetu bëgg sa réew la rek. Dañuy woo autorités yi nag, ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fare fii nekk njiit, ñu ñëw dimbali rek waa gox bi ak fépp foo xamante ne lu mel ni am na fa, ñu dimbali leen rek te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Te it nag bu ñu soñoon, wax dëgg Yàlla, stabilité réew mi, wax dëgg Yàlla, saa su ne maanaam fu ñu gersoo rek, waaw, mi ngi noonu daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñuy sant waa gox bi yëpp nag, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi génnee sa mébét, di ko wax li la metti, wax dëgg Yàlla, ci nii mu demee. Kon nag kaddu yooyu ñu génnee, Yàlla na doon saafara ndox mi rek. Waaw, ñu ngi siyaar baax te kontaan ci yéen waa Dak Médina.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu chers téléspectateurs yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tamsir, coordonnateur 1000 % de la Médina, ànd ak suñu frères yi nga xamante ni yëpp ñu ngi ci 1000 % bi bokk ci Médina. Ñu ñëwoon tey pour waxtaan ak li nga xamante ni moo dellu ci cadre situation bi nga xamante ni moom la Médina di dund actuellement. Waaw, appel bu ñu ci lancé rek mooy li nga xamante ni moo métti ñëpp, képp kuy yeewoo Médina, situation bi Médina di dund xëy na métti na la tey, parce que plus de 4 ans tey silence bi yàgg na te xamatuñu liggéey bi fan la jëm, parce que Mbaye Fall moo ko initié woon, ñu jo Mbaye Faye du moins moo ko initié woon. Mu nekk liggéey boo xamante ne ñun ñëpp dañ ci amoon mbégte ak contentement, parce que dañ jàppoon ni dañuy defar li nga xamante ne mooy cité bi. Mais ñu dem ba ci biir gis ni tamit affaire bi loraange la mujjee jural cité bi, parce que ça fait 4 ans boobu ba léegi liggéey bi yéeyuñu si, yàbbiwuñu si, waxuñu si lenn loo xamante ne lu leer la, te nawet ak nawet mu ngi ko fiy fekk. Parce que tamit léegi dootuñu xaar li nga xamante ni mooy loraange am ñu soog a jug naan dañuy wax wala dañuy yuuxu wala dañuy ñaxtu, parce que tamit il faut mieux prévenir que guérir. Te instant yi ñu toll ni ñun dañoo am ay njaboot, te njaboot yi dañuy nekk ci mbedd mi, te situation yi y a des conduires, am na ay trous yoo xamante ne ñoom ñoo ko gas te xóot na, te bu ci ndox bi xasee ba dugg day maase ak tali bi. Mun na am nit mën na ñëw dox ko, muy mag muy ndaw, kenn ku nekk rek mun nga si dugg, mun na si jur ay loraange, te yooyu dañ ko xaar ak courant yi nga xamante ne mi ngi traversé, te ñëpp xam nañ ne nawet dégâts yi muy def par rapport ak li nga xamante ni mooy situation yi di am ci côté électricité, ci côté moo xam mbënd la. Te Médina ku ko xool xam ne ñun miinuñu woon mbënd. Médina bu propre la ñu miinoon, boo xamante ne bu daan taw, même boo doxee benn quelques 15 20 minutes da ngay gis ni ndox bi day disparaître. Da ngay laajte sax ndax fii taw bi amoon na fi intensité bu mel noonu. Mais léegi c'est différent. Da ngay dugg Médina, ndox yi dañ fiy taa yoo yeeg, te xam nañ ni feebar yeeg lépp li nga xamante ne da ciy aju daal te mën na ñëw. Moo tax ñu ne dañuy woote, xam nga, waslu ñu waslu ci àq pour wax ñi nga xamante ne ñoo initié woon liggéey bi, ñu wax ñu liggéey bi lan moo ko sooxe ak lan moo tax boobu ba léegi àggaluñu ko. Ñu wax monsieur le président de la République Macky Sall, nga xamante ne moo jiite Sénégal, moom moo jiite gouvernement bi, mu jàppale ñu ci li nga xamante ne mooy Médina bi. Parce que am na loo xamante tamit dañ ci dafa am fu ñuy tàmbalee, parce que bu ñu xëy rek jug dugg ci yoo xamante ne suba mun na jur loraange ci diggante ñun ak ñoom. Mais teewul dañuy ñaan monsieur le président mu wax ak ñi nga xamante ne ñoo yoroon liggéey bi, ñu dellusiwaat ci cité bi, ñu rendraat suñu cité nu mu meloon comme bu njëkk.
Waaw, balaa dara ñu ngi nuyu waa Médina yëpp, fi ñu juddoo, yoroo fi, màggee, parce que ñun moom amuñu lu Médina. Tey Médina, bu ñu xoolee Médina nekk si yenn situation yi, tey yoon la ñun jeune Médina yëpp ñu jug. Te bu fi teewee daf mel teew na fi ñëpp. Mais li ñuy wax mooy autorités yi nekk Médina, ñoom ñoo nekk Médina di yeewoo Médina, ñu xool situation Médina bu mel nii ak y a 5 ans ci gannaaw, xaw na changement bu métti sax. Xam nga, man bu ma juddoo ba léegi mosuma gis ndoxu Médina wala suuf Médina. Da ngay sol léegi dàll wala sa xale bu ndaw da ngay sang sax doo am hygiène, te dafa doy waar. Mais ñu ngi sàkku nag vraiment si autorité muy ñu fi nekk ñëpp, ku si mel ni tey Bamba Fall, le maire Bamba Fall, comme mooy le maire Seydou Gueye ak Siri Samb ak gars yi fi nekk yëpp, bépp autorité bi nekk Médina, nekk si gouvernement bi, ñu bàyyi ñu xel, xam ne Médina wax dëgg Yàlla kat am lu Médina. Te Médina tamit dafa am ñu naawee woon, mooy set, xam nga, sell ak yaatu ñëw ñëpp. Te wax dëgg Yàlla set bi mu ngi commencé dem. Ñu ngi ñaan gars yi taxaw si baax a baax, Médina nekk fu mu nekkoon, moo ñu defaral suñu tali yi, defal suñu yoon yi, lamp yi tax Médina mel na mu meloon daal. Loolu la ñuy sàkku daal. Waaw, non si moo tax ma ne le maire Bamba Fall ak autorités yi nekk Médina, parce que ñoom ñooy suñuy buntu suñu jëm si nguur gi. Ñu amuñu lu ñoom. Bu ñu amee lu métti ñoom la ñuy waxal, bu ñu amee lu neex ñoom la ñuy waxal. Ñu wax ñoom ñu taxaw si kéem lay kattan, affaire yi mën jaaroon daal.
Xam nga, gars yi dañuy ñëw di wax suñu ras-le-bol, parce que il est temps. Boo leen gisee gars yi taxaw nii rek, maanaam lii benn échantillon la ci 1000 pour cent. Dañuy gërëm waa 1000 pour cent Médina ci wàllu boppam, parce que ñun Médina, bu ñu demee ba waa Médina di wax waxu mënd, nga xam ne affaire yi doy na waar. Rue 1 ba rue 45, ñëpp ñoo ngi bokk benn naqar ak benn coono. Problème mu waa Médina mooy lan? État bi dafa jugoon pour defaral waa Médina, Médina, Gueule Tapée ak Rebeuss. Tey ñun dañu bëgg a xam ñun instant bi problème bi fan la tagee ak kan la ñu war a waxal, parce que dem nañu gis le maire Bamba Fall ci wàllu boppam. Moom nee nañu problème projet état la, état bi. Te effectivement gars yi ba ñuy wax dañ ne la état, même waa Gueule Tapée, waa Rebeuss yëpp dañ ne projet état la. Waaye ñun suñu wàllu bopp, insécurité bu commencé am Médina, ñun la ñu bëgg ñun carrément di ci woo bépp doomu Médina, ngay artiste, ngay influenceur, ngay nekk association bu mu mënti doon, parce que daaw gis nañ fi pas mal de mouvement yi nga xamante ne ñëw nañu seen moyen propre dem uti ay pompe, ñëw nañu as ndox mi anamu moo ngi nii dikkaat na. Léegi nag ñun lan la ñuy woo gars yi ngir Yàlla, monsieur le président de la République, ñun dañ lay ñaan, bu dee xaw ma kan nga joxoon projet yi, ñun waa Médina ñoo ngi souffrir, te ku xam-xam waa Médina ñàkk ñu fayda. Tey dañu ñëw si njekk, comme ni nga waxee, nañ la ko ñaan si njekk. Dañu ñëw pour ñaan président d'abord si njekk, comme dafa ne nañ ko ñaan si njekk. Président, dañ lay ñaan ci njekk, lii nu mu gënee gaaw nga taxaw ci. Bu ñu paree ci loolu, dinañ dem rencontrer le maire Bamba Fall ci boppam, moom nga xam ne mooy premier magistrat wu Médina. Buñ ci paree, dinañ dem rencontrer à qui de droit, parce que il faut ñu xam exactement projet bi fan la tege. Projet bi, boo demee kii ne du si man, boo demee kii ne du si man. Non, Médina ñun duñu nangu loolu, ah, parce que ñun dañuy judd fekk ay tali yu baax, fekk canalisation bu baax, nga ñëw nga ne da ñuy defaral. Bañuñu ba bañuñu, mais dañu bëgg ñun boo ñuy defaral kat 4 ans, 4 ans ci ren, ñii seen tànk damm na ci, ñii ay xoolal fu ñu taxaw nii. Gis ngeen dem image yi, lu ñu tax a génn mooy image yi ñu gis dem ba lu toll ni jàkk ju nii dafa ñëw taa fii. Gis nga ay ndoxu foos ngay gis mu ànd ak yooyu. Tey bu ñu ñëwee bu ci mel ne ay ñoom Coriace, ay ñoom Bibi Diène, ay ñoom Protam, waa 1000 pour cent bi, association yëpp, tey dañu ñëw pour taxaw kat gars yi main dans la main, ñu xamal ne que affaire bi c'est pas politique. Politique ñu amuñu problème ak kenn, mais am nañu droit ñun ñu laaj suñu sañ-sañ. Suñu sañ-sañ mooy lan? Delloo lañu suñu tali, delloo lañu suñuy canalisation. Ñun daal waa Médina tey ñun ñoo ñëw pour bëgg a xam lii lan mooy jur lii. Buñ ci paree, ñu dem xoole ñan la ñu war a xam. Gars yi kat, président, ñaan lañ la ko si njekk ngir Yàlla, delloo ñu suñuy tali ak suñuy canalisation. Wasalaam.
Man la Papa Thierno Ciss, di le président de la Fédération des jeunes de la Médina. Déjà damay saluer cette initiative, di remercier vraiment toutes ces belles personnalités qui sont présentes derrière moi. Donc may saluer vraiment l'initiative de 1000 % de la Médina, boo xam ne seen coordonnateur Tampro moom moo ko initié, vraiment di dox jéego am solo. Donc aujourd'hui le constat est là, ñëpp xam nañ ne la situation est vraiment chaotique, parce que aujourd'hui Médina dañ ko doon daxantale des grandes villes comme Harlem. Quand je dis Harlem, les gens peuvent le prendre au sens figuré, mais Médina rek moo nekkoon koñ yoo xam ne mook les yeneen koñ yoo xam ne colons yi ñoo ko tracé architecturalement. Foo fuñ la foo bëgg a dem, automatiquement les gens dañ la koy yebal nga dem foofu. Par exemple, on a bien fait le lotissement, on a bien fait l'architecture. Donc tey bu ñu gisee phénomène bi dafay doy waar, te phénomène bi du suñu du guleet, ndax daaw avec toutes les entités yi nekk fii defoon nañ la Manko Setal Suñu Gox, defoon ko un, defoon ko deux, defee ko dans les quartiers de Ndiathia, defee ko Jekko ak Jàppo. Ñu gisaat le même phénomène di perdurer encore. Ñu déployer ay moto pompe, def ko ak ONAS, def ko ak service d'hygiène, def ko ak bépp structure boo xam ne mi ngi fi. Ren hivernage bi ñëw at démarrer, ñu gisaat cette même situation encore. Donc à un moment donné, il faut qu'on se pose des questions. Est-ce que nous pouvons porter le combat? Est-ce que nos autorités peuvent porter le combat? Quelles sont les stratégies mises en place pour solution pérenne, xam ne lii dootu fi amati? Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de questions qu'on doit se poser. Aujourd'hui, c'est un état des lieux juste pour wane li quartier Médina yi, li population Médina yi di jànkonteel. Démb malheureusement am na suñu benn maman dafa daanu ci caniveau yi, ñun ñoo ko yëkkati ay 2 heures du matin ndax koñ bi dafa lëndëm. Donc muy doon ay situation yoo xam ne quotidiennement la population Médina dañu koy dund. Le premier plan d'action mënul weesu li mooy faire un appel, alerter bépp structure boo xam ne wala bépp organisation wala l'État ñoo xam ne ñoom lii seen domaine transfert la wala seen domaine de compétence. Loolu mooy premier plan d'action bi. Mais les autres plans d'action, ce sera de sévir nous en tant que jeunes, jug taxaw s'il le faut, du ma ne bras de fer, mais s'il le faut barrer la route, ñu def ko. Parce que aujourd'hui tey suñu ay yaay ñoom ñoo nekk di loru ci mbir yi, suñu ay rakk yi, suñu ay papa yi, suñu ay mag yi. Tey ñu gis lii ba dëgg fa ne Yàlla neexul kenn. Non, man du ma gars yi dañuy man parfois damay reetaan sax naan ñu naan du mairie, mais aujourd'hui c'est la mairie qui représente le premier magistrat à la commune. Moom mooy suñu premier kilifa, même su fekkee sax du compétence am boo xam ne moom mooy sa son compétence phare am, mais moom la ñu mën a jokk pour mu vraiment mu mën a ko yeggee fu mu war a yegg. Moom mi ngi fi, mais aussi y a beaucoup d'autorités yoo xam ne ñu ngi fi, ñoom pas ñi ñuy tudd, mais am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi intervenir directement si wàllum assainissement te ñu ngi ci gox bi. Ñun ñu ngi fi, duñu leen xaar ñoom ñëpp tout le temps, waruñu xaar nekk laxisme de l'État ou autre chose. Ñun ñooy ñëkk a jug, après ñoom ñu topp ci. Maa ngi remercier ñëpp, di remercier toutes les organisations, di wax ne nag si on y va en rang dispersé, defe naa on n'aura pas la bonne objectif. Tous les jeunes doivent s'unir comme ni ñu ko defee nii, ñëw taxaw waxtaanee ko, ndax si on a un quartier mieux loti, ce sera pour le bien-être de tous. Donc foofu laay waxee di wax ne nañu yëkkateendoo di dóorandoo pour avancer ci mbir mi.
Mbokku internetu Dak Médina, gis ngeen li leen indiloon tey. Soo xoolee mouvement 100 % Médina, nga xam ni moo ëpp association Médina yu bari, ba bokk na ci Fédération des jeunes de la Médina, Nouvelle Orientation une ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp tey ñëw nañ fii tey def seen benn premier plan d'action par rapport à cette situation que vit la Médina. Man damay fàttali rek, en géographie on m'avait appris que on a dit que la Médina est l'une des rares quartiers ordonnés de Dakar. Soo yeewoon ñi nga xam ne ñoo fi jóge ay 1950, jóge fi 1960 ba 2000, dootuñu xàmmee seen localité. Moo tax rek xale yi jóg noonu taxaw pour mun a situation bi mun a résoudre, parce que le premier problème réside en ce que mooy nee nañ ñoom xamuñu ku ñu waxal, amuñu un interlocuteur, gisatuñ kenn ku wax ci projet parce que tout le monde se la rejette. Mais nag man du ma jàpp ni foofu la, du ma jàpp ni foofu moom mooy le premier problème, parce que le premier interlocuteur reste le premier magistrat de la Médina, qui est également un ministre conseiller. Parce que tamit, quoi que puisse arriver, moom il connaît les gens du pouvoir également. Tamit mun na xool le ministre qui est en charge de l'investissement wala également le DG de l'ONAS.
Loolu rek, problème boobu tamit ñun le maire kooku la ñuy njëkk, moom la ñuy njëkk a indexé wala moom la ñuy njëkk a tàllal suñu loxo, même si c'est que mbir mi du domaine de compétence am, projet bi du projet mairie, mais projet état la, te ñëpp xam nañ ni mairie est un démembrement de l' état. Xale yi nag, li ñu wax lii mooy seen premier li naan lii rek, lii mooy premier, lii lancement bi la rek quoi, parce que tamit su solution amul, am nañ yenn plan d' action yu ñuy def. Gannaaw balaa boobu nag, ñu naan Yàlla ñu bañ a def beneen plan d' action, ñu mun leen ci wax lu leer, nga xam ni problème ñu mun leen ci wax lu leer ba nga xam ni solution mun na ci am ba Médina mun a jotaat son lustre d'antan. En attendant, xam naa dinañ ci ñëwaat defal leen ci yeneen reportage ci fan yi, incha Allah. Di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen naan ba beneen yoon.
Dak Medina.